Tey suñu teewaay fii si course bi suñu fierté la, suñu ndigalu kilifa moo ñu fi bàyyi di Seex Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Loolu moo ñu fee ni tey ñu jógee Dakar ñëw fii Tivaouane. Secret Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty ñëpp xam nañ ko. Kilifa sant la nga def, ndaxte li ñu def nii tey ku gis course bi ni mu toll xam na ne ndigalu kilifa la rek la. Tey it buñ ci amul woon ndigal bu ñu ñëwee fii fii la ñu fanaan, ndaxte ku xam Serigne Mouhamadou Moustapha Sy xam na ne wax dëgg Yàlla mbër la, te ku Yàlla bàyyi la, te ku Yàlla bàyyi xel la.
Gars yi nañ noppalu. Ñun ay Moustarchid lañ ñu détourné pour fas yéene ànd ak Serigne Moustapha ba àjjana.
Waaw, mais li ngay wax nii sëñ bi, man convaincre ma, day mel ni affaire fanatisme ngay def.
Non, c'est pas fanatisme, dañoo gëm Serigne Moustapha. 89 ak léegi du benn fan du ñaari fan. Jusqu'à présent ñi nga ànd ak moom te mosu ñoo wax luy dañ ci luy dañ. Serigne Moustapha lii xew 10 ans la lay wax, c'est pas affaire fanatisme. Fii Serigne Moustapha moo fi nekk, ku ko bëgg ak ku ko bañ. Man Cheikh Tidiane Diop laa tudd, maay jarbaatu Imam Samba Diop.
Message bi may lancé rek mooy que gàmmu la, guddi yonent bi la, ñuy wax ñëpp ñu ñëw champ de course, ndaxte Mame Cheikh moo ko doon def, tey Serigne Moustapha moo koy def. Wax li ñu mën a wax daal mooy que gàmmu ren bi c'est spécial, ku ko tardé rek tardé nga loo xam ne mënatoo ko dabaatal ilaa yawmi diin.
Waa asalaamaaleykum. Waaw mbokk taalibe, ñu ngi lay ziar. Yow de dafa mel ni taalibe Cheikh Abdoul Karim Mbacké nga, borom Makarimal Akhlaq.
Waaw, taalibe Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq.
Waaw, lan moo waral sa ñëw fii ci course bi?
Waaw, yëg-yëgu Baay Faal rek ak gëm-gëm ak bëgg li ma doon.
Waaw, Lan nga mën a jàng ci wooteeg sëñ Moustapha gi?
loolu rek ma fi indi. Ah, sëñ Moustapha nit ku baax la, di nit ku baax fu ko waaye dégg doo koy fekki. Waaw, ku baax la, ku yaatu la, ku yar ak njabootam la, ak i taalibeem sopp nañ leen wool ndax gis nañ ni mu yare ay ndawam.
Kon tey jii Serigne Moustapha moomu woote fii tey, dafa mel ni dafa def ouverture ci kër tarixa yëpp.
Waaw, loolu moom mission Baye Fall lay dox moom. Mission dafa mel ni mission Baye Fall la.
Kon yéen pare ngeen fu mu toll nii pour gàmmu gi fii accueillir ay nit.
Ah, kenn waxatul loolu. Waaw, pare nañ. Jour bi rek la ñuy xaar incha allah. Bu soobee
incha allah. Ak mesure barrière yi, ban message ngay lancé?
Ah, ñu def li ñu sant rek. Ku nekk sa sëriñ lim la sant daal def ko, loolu doo ngay wax ji.
La ni foo seen baax defaral ba mu baax, lu ñaaw defaral, kooku moo ñu taxaw man lii.
Kooku kan la?
Monsieur Mamadou Moustapha Sy. Te ku nekk ci liggéey yu baax doo am retraité. Te ci lañ fas yéene nekk. Te lim nuy wax mag mën na ci nekk, ndax mag du ci nekk ba rus. Kon nag loolu tax nu ñaan Yàlla, Yàlla nu ci Yàlla saxal te Yàlla dooli ko kaaraange gi wér.
Waaw, loolu képp ku gis rek xam na ne depuis boobu ba léegi pandémie am na, mais ku xam Daayiratu Moustarchidine ak seen organisation, ku xam Daayiratu Moustarchidine ak seen équipe bu santé bi ñu yor, ku ko gis rek xam na ne matuwaay bu ci mënti doon dañ koy jël, muy wàllu masque, mu dellu si wàllu gel yi, lu mu mënti doon dinañ ko jël, ndaxte ba si section yeex yëpp xeebuñu dara, bàyyiwuñu dara. Tey suñu kilifa moo ñu ko santé depuis, lépp lu nga xam ne war nañ ko def dañ koy def.
Loolu Serigne Moustapha wax nañ ko ne coronavirus lu fi Yàlla andi la muy ab junuudu, mais li am solo rek mooy li ñu docteur yi wax nañ ko def. C'est que Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na bu leen xuloo ak docteur yi, parce que ba ñuy jàng nit yéen a ngi jàng leneen. Kon ñun Serigne Moustapha la ñuy déglu ak ay responsable yu nekk Daayira Moustarchidine. Képp ku ñu takkal masque dama nga takk masque, ku ñu raxasul dama nga raxasu, ku ñu jaaral fii dama nga jaar fii. Loolu mooy ndamu Serigne Moustapha, te ñun lépp lu Serigne Moustapha soxlawul ñu soxlawuñ loola.
Waaw, kon ba message bu mujj bi lan la?
Sama message bu mujj mooy bu ñu Serigne Moustapha ne dem leen gàmmu jam ñaajo fa la ñuy gàmmoo, bu nee la gàmmu ne Sandacour fa la ñuy gàmmoo, parce que moom la ñuy déglu. Fii ba Ndakaaru Njaay nag ku mën a ñëw ak ci àdduna bi ñëwal, ñun daañu la accueillir, parce que ñëpp xam nañ Moustarchid seen yar ak seen ceelate, parce que kenn mënu leen a koñe ci lii muy lekk ak naan ak sangu, parce que déjà propre ñoom. Sangu nañ, naan nañ, pare nañ, Serigne ay soccat lañu fi mu toll. Serigne Moussa la ñuy xaar wóop ñu jóg.
Kon jaaraama Serigne.
Jaajëf, jaaraama Serigne Moustapha.